Xam nga yow da ngay wax am na ñoo xam ne ubbi ñu sal, am na ñoo xam ne ubbi ci dara, dañ ko noosee.
Ah, mais nag dañuy waxante dëgg.
Nañ fay. Ba seen tata fay.
Y a eu beaucoup trop d'injustice, beaucoup trop d'inégalité. Am ci ñoo xamante ne nguur gi ñoom la fi nekkaloon ak ñeneen ñoo xam ne doxul ci seen i mbir. FONGIP aussi, c'est pareil.
Effectivement. Oui.
Mën nañ ci wax fii ba suba tamit. Vraiment, ñi nga xam ne dañ fi nekkoon daal pour di financer nit ñi ñuy liggéey, pour nga am financement, c'est la croix et la bannière. Maintenant, par rapport à la RTS, pardon, Pape Alé, c'est-à-dire mooy lii kii Ngoné doon wax, ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox yenn poste de responsabilité dans ce pays, il faut avoir beaucoup de courage pour aller jusqu'au bout, parce que dafa dem ba par exemple ay RTS am na yoo xam ne tabu la fa mel ni. Dafa mel ni bul laal daal loo tudd, boo laalee soit am na lu la ciy fekk wala coow lu bari dala ciy fekk. Mais parlons des retraités de la RTS. Xam nga ligne téléphonique la wax na yër ba xam ndax ñooñu continuer wuñ di fayee ko ba léegi.
Loolu beneen coow la.
C'est vrai, te li ma ci gën a metti, dañoo am ay tactique. Li ci bari ci ñoom samay xarit la, ay technique lañ am. Cheikh Ousmane, ñoom bu ñuy génn seen doomay dugg.
Waaw, fii nag bëri na ci poste yu bëri yoo xam ne booy génn sa doomay dugg.
Loolu laa bëggoon ñu xool. Loolu laa bëgg ñu saytu ko, xool ndax kenn génnul buux doomam mu dugg.
Retraité nag looloo ci ëpp, bu doomam duggul sa nijaay, sa cousin dina dugg, baa sa jarbaat dugg.
Loolu bëri na. Ma génn sama doom dugg, loolu bëri na ci administration bi trop.
Mhm.
RTS, pour yow, pourquoi les professionnels peinent autant à y accéder?
Y accéder
Parce qu'il y a un vieux système qui est là.
Mhm.
Ils sont vieux, c'est eux-mêmes qui font le renouvellement, j'ai rien compris. C'est-à-dire nga màgget ba pare, yow at mu jot nga beesalaat sa bopp, ñu la, tu vois, lu ko genre boobu.
RTS moom vrai coow la.
Ci ñi ma ko ñemee wax, parce que am na ci ñoo xam ne quand même c'est des retraités de la RTS, ils sont partis.
Oui.
Quand même.
Seen expertise ñu ngi koy utiliser ci leneen,
Depuis belle lurette.
Te yemale ko ñu rek ci RTS, dañuy woote benn fii de.
ñu ngi leen soxla. Non mais parce que génn RTS rek doy na grade, sincèrement.
J'ai envie de dire, waaw, j'ai envie de dire bonjour à Abdoulaye Dabo et à Jérôme Diouf.
Génn RTS, radio télévision sénégalaise, ñu koy nuyu bu baax, le grand Abdoulaye Dabo, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di nuyu Khali Seck aussi, mon professeur de télé, ak sama papa doyen Aziz Samb.
Waaw, moom it daf ñuy suivre au passage ñu koy nuyuwaale Jérôme Diouf, le grand sportif Xaali. Waaw,
Ah, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax, di leen ziyaar.
ndeysaan.
Je veux dire, génn RTS rek grade la, parce que bah, dimension bi mu am en termes de professionnalisme. Mais malheureusement daf ci am ñoo xamante ne c'est un système qui est là. Dafa mel ni RTS société wala entreprise héréditaire la. Te man loolu daf ma mës a poser problème. Mënuma comprendre que mu am ay journalistes yu nekk fi qualifiés qui ne peuvent pas travailler à la RTS.
Mhm.
Et qui dit RTS dit sécurité en matière de travail, salaire, possibilité de voyage,
C'est vrai.
Retraite.
IPM, retraite.
IPM, ah yaa ngi dégg, retraite, tout ce qui s'ensuit ak li nga am yëpp, ay prime ak yeneen yu ci topp.
Mhm.
C'est-à-dire dugg RTS, c'est comme décrocher le gros lot. Mais malheureusement gros lot boobu dafa mel ni benn prix rek boo xam ne boo demee ci foire yi, gis nga nunus bi ñuy wekk, nga xam ne da nga war a jouer pour décrocher ko. 1000 joueurs dinañ jouer, boo moytuwulee kenn du ko ci décrocher. RTS noonu la mel.
Léeg-léeg nga bàyyi fa sa salaire te doo yóbbaale dara.
Oui, il y a des gens yoo xamante ne dañu dugg RTS ba pare ñu doon leen a former pour leneen. Man comprendre ma loolu. Il faut que cette télévision là, que les professionnels puissent en bénéficier.
Di recycler
Retraité jeexal na wax. Retraité waroo am ligne téléphonique. Lu dul yow sa salaire ba ngay dem di récupérer sa pension de retraite bi nga war a dem retirer, amul benn avantage beneen boo war a mën a dugg.
bi ngay jël
Mais maintenant copinage bi nga xam ne moo ci am, laisser aller bi, dañoo dem ba ñoom dañ leen a sax ragal a laal wala ragal a tudd. Donc Pape Alé, il lui faut beaucoup de courage.
Waaye léegi politiciens yi suggéré pour ñu jël seen ay nit nag,
Aussi,
Non, loolu moom du yoon.
am na fa ay ñu fa nekk ñoo xam ne ay
mais aussi
ay quota yi moom
politiciens ñoo jox quota lañu.
Loolu moom du yoon.
ci
ay quota.
Ah ba
direction publique yi moom ay
Loolu moom du yoon.
Mais moo tax ñun duñu liggéey ay RTS, nañ
quota.
fu ngeen di liggéey?
waxante dëgg. Léegi booy xool yenn télévision yu bari dañ leen a bàyyi, oui.
Xam nga
Te Pape soxla nañu ñun.
Pape Alé audit na.
Mu ne lan?
Ma ne ko Pape Alé Niang soxla nañu ñun.
Waxaale nga sa soxla rek.
Loolu mooy déclaration directe. Pape
Direct.
Waaw, bii moom dàq ganaar waxaale sa.
Alé Niang, Pape Ousmane Cissé veut travailler à la RTS. Yankhoba, defal attention ci ki nga nommé directeur.
Ah,
À tout moment mën na la bàyyi dem ci Pape Alé.
Ah, Pa Ousmane kenn
Ñëwal.
da Yàlla la feeñal yow it.
Mais Pape Alé daf ñu soxla
xam nga Pape dafa audit.
Waaye yow Yankhoba, ah, dégg nga li kii wax naan ku wor ay bët bu commencé wor day sew.
ñun, daf ñu soxla. Ay Pape Alé moo la gën a xam, moo la gën a xam ni ñuy challenge, moom xam na ko. Pape Alé ñu bàyyi xel chaque matin, moom moo ñu gën a soxla,
Pape,
Xam nga Pape
mais
bul tudd fii,
dafa
mënuñu faa dem. Dëgg moom mënuñu faa dem.
jëlal matinal bi rek ñu synchroniser ko avec la RTS, c'est plus facile, non?
Mais yow da ngaa nar a war Yankhoba yow.
Ma ne Pape
Seex baax
Ay ca Cheikh
Alé moo ñu gën a soxla, mais moom xam na ni mënuñu faa dem.
ma réglé lii. Mais waxuma loolu, yow da nga taxaw taxawaayu wor Yankhoba yow.
Yow Pape, li mu waxoon dëgg la de. Eh, déglu ma balaa war Yankhoba. Xam nga dafa amoon journaliste yoo xam ne fi da nekk naan Pape Ali, am ñeneen ñu doon xeex. Pape Ali li mu jot ci ay CV ca taabalam jooju,
Wax
dégg naa.
ku ca wër fekk ca Pa Ousmane.
na ko keroog. Ah
Nga ni
Waaw, wuy ma, bu ñu yóbbu waa kër gi yow ñu dem.
léegi Pape Alé duggal en direct, génnee sama CD de, sama CD
Ah, yow teel ngaa dem di
Génneel ci li nga ne.
day génn. Duggal,
Eh,
ma déedéet, juum na
xoolal, bu duggul ma woo ko.
wuy ma, fekk nga demul.
ma ne ko génne sama CD.
xolal
Man sama
Moo tax génneel ci li nga nekk sama seedee la.
mooy CD.
Cheikh bi am nga compétence su dem fa de.
Man
War naa mën a damaa bëgg Cheikh bi ñëw, may ma rek ma ñëw.
Daf ñoo soxla.
Waaw, may ma rek ci soxla boobu.
Pape Alé daf ñoo soxla.
Ñun nag Yàlla moo dogal ni bëgg na Yankooba, bëgg boo xam ne Yankooba jugal ci lii.
Elle est très sérieuse.
Bët yu wor day sew.
Oui ma.
Oui.
Mieux
Yankuba moo la gën a xam ni xoola Pape Alé daf ñoo soxla. Yankuba xam na ko.
mieux mieux dañ koy
Wayo.
Mo aha nay jël, voilà.
proposer mu synchroniser la matinale ak la RTS.
Ñun may nañ ko amul problème.
Ayca ñu fay
Pape mën ngaa jël, ñun may nañ
Non,
borom kër gi
ko.
may ñu ko de.
ñuy dolli, amul
Xam
May nañ ko.
problème.
Du maye de.
nga auditu ligne
Sunu xarit la, may nañ
Déedéet, du
téléphonique yi lan la?
Allez-y.
maye loolu kay, ay convention bi maye jaam nga ne yaa ko moom li ngay maye.
Mais na def audit matérielu RTS bi.
Matériel bi.
Xam nga RTS depuis Fesman li mu jot ci matériel kenn xamut lan la.
Waaw.
Nañ audit matériel boobu yëpp anam non, nañ ko audit rek xool fu mu ne ndax lépp mi ngi sur place.
Loo ci bëgg a wax? Daa am ñu daan jël di jaay.
Xam nga li RTS jot ci matériel diggante 12 ans mag, diggante fin Ablaye Wade bi ak 12 ans Macky Sall yi,
Voilà.
Waaw.
est-ce que loolu nit mën na ko xayma? Parce que matériel u Fesman bi li ci yëpp après ñoom lañ ko jox. Ana matériel yi? Loolu nañ ñu ko leeral. Bu audit bi soree di nga ci dégg lu bëri bëri bëri
Yàlla na sori waay.
Dana sori kay.
ak véhicule de fonction yi ñu joxoon yenn directeurs yi.
RTS kay. Ci
Parce que am na lu ma ci dégg man ci oto.
Ak tour bi it de.
Tour bi parewul.
Pareegul de, ak lañ ci def ci ay milliards.
Tour bi dara new fa. Xottu kese la.
Nga ni?
Tour boobu ñu doon inauguré.
Plateau ba yànji na de.
Bâtiment bi yaañ na,
Mais nañ changé nag invité yi fi ñu toog ci chaise bi noonu, kooku moom Pape Malo.
mais ci biir dara.
Kon yow dem nga ba xool tuuti.
Déet, maa déet dew ma.
Xanaa bi ngay déposé ji CV bi
Gis nga yow.
Su may seetaan RTS, su may seetaan le journal.
ci ko xoolaale.
Ah.
Waaw.
Waaw, war yaay dugal sa bopp.
Serigne Gueye Diop, Serigne Gueye Diop, Serigne Gueye Diop, barki démb bi ñu ko invité
Yankoba Yankoba, jële sa matuwaay, xam naa li ma la wax.
Ma ne Serigne Gueye Diop ak Demba Diop a ci yam, Pa Ousmane wax la nit ñi.
ci vingt heures bi, bi ñu ko invité ci vingt heures bi fi mu toogoon. Non, boo ko comparé ak le studio quand même, pour
Ni ko wextan.
Des na quoi.
man woy waroon na mën a am, woy waroon na mën a am bu gën a kii quoi.
Standard bi des na quoi. Ak confort surtout toog dafa metti.
Boo gisee même ni ñu toogoon sax, à un moment donné il n'était pas à l'aise.
Waaw, toog dafa metti de.
Waaw, moo tax ma ne nan xoolaat.
Yankoba naa def.
Bâtiment ba moom xottu la woon.
Waaw.
Mbaadu.
Xaw ma ñan ñoo gañ a marché bi ak ndax dinañ ko exécuter,
Ay man
Léegi nga ni ñu saytu matériel bi nga xam ne jot naa dugg biir RTS.
waaye xottu kese. Waaw, ndax mi ngi fa ba tey wala nekk fa.
daa am ay baadu.
Waaw, ak oto yi ñu joxoon directeur yi ndax dañ leen ko may wala nu mu mujje.
Pape am na véhicule de fonction yu mu jot a récupéré.
Am na yu mu récupéré normalement, parce que man bokk naa ak plateau kenn ci waa RTS yi mu wax ni directeur yu bëri seen oto yi ñu évalué woon à 30 millions, ñu bëri dañ leen ko jaay à 1 million.
Waaw.
Ey mbay.
Waaye ndaw Samba.
Maanaam oto yoo xam ne boîte bi 30 millions muy prix bi, dañ leen ko jaay à 1 million. Xam nga loolu mooy may.
Li 29 millions.
Loolu kay du may nag, loolu romb na lu ne.
Voilà, donc
Loolu kay mooy la xale di wax naan millionnaire,
Du dara.
RTS moom liñ ci mënti xoole RTS rek doy na scandale.
millionnaire, millionnaire.
Ah
RTS kese doy na scandale parce que RTS sëriñ bi xola
Papa lay woo. Wuyu ko.
sama baay la.
li muy encaissé ci publicité, RTS li ko état di defal, RTS mënut a produire dara. Yow ban émission ngay sànni RTS?
Benn journal kese.
Reeni koom-koom.
Ak tant de milliards yi dugg biir RTS.
Reeni koom-koom.
Point de vue.
Nee na
Et le point moom dama koy seetaan.
Le point.